C'était le combat des gladiateurs.
Moom mu wone fula ak fayda, man ma wone fula ak fayda.
Bi Tapha ximli ko ba jóg ne barke Sëñ Bamba dinaa fayu.
Le combat entre Tapha Tine et Bombardier a été l'un des plus intenses et des plus violents de l'histoire de la lutte sénégalaise.
Jërë ngeen jëf mbokku internet yi, ñoo ngi leen nuyu bu baax a baax, di leen ziare, amaan mbégte ak contentement di jàkkaarloo ak yéen fii ci Liberté 6, fekk fi ki nga xamante ne moom mooy Pokola Balde, mu war a bëre ak ki nga xamante ne moom mooy Gackou 2 le 29 octobre incha allahu rabbi, arène nationale. Ñu ci ànd ak Boubs borom Fouta production, mu nar a tëgg nag combat bu nga xamante ne wuute na lool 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 ak combat yi nga xamante ne jot nañ fay jaar mu tëggoon ko, ndax combat bi mu tëgg yaakaar naa ne amateur yëpp ñu ngi koy xaar. Waxuma la grand combat bi kese, mais combat yi nga xamante ne moom la toftal ci combat bi, bu dàq sa morom rek nga ni bii la. Boucher Ketchup war faa bëre ak ki nga xamante ne moom mooy Jokkel bu Fatick, ki nga xamante ne moom mooy Ñang Baalo war na faa bëre ak Ibo bu Kër Mbay Fall, Ahmed Lo, ah Petit Lo war a bëre ak ki nga xamante ne moom mooy Jackson 2, ah Ama bu Malika, Caatu Piol bi ak yeneen combat yoo xamante ne bu dàq sa morom rek nga ni bii la. Waaye face à la presse nag la ñu wax tey, ñu koy def ak ki nga xamante ne moom mooy Pokola Balde, mu war a waxtaan ak amateurs yi, waxtaan ak internautes yi, waaye waxtaan ak ñi nga xamante ne ñoom ñooy waa Pikine. Lan lay wax waa Guédiawaye? Pokola, maa ngi lay nuyu bu baax a baax, di la ziyaara, bàyyi la nga nuyu mbokk internet yi.
Waaw Lamine, maa lay fay bu baax, maa lay fay bu baax. Ku si nekk si nuyu sa tur ak sa sant, nuyu waa presse bi bu baax a baax, di wax jërëjëfe borom Touba, jërëjëfe borom Touba, jaaraama maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp. Waaw, loolu kese la. Waaw.
Yaa ngi ci jàmm?
Maa ngi si jàmm bu baax a baax.
Mais Pokola, Pikine ba Liberté 6 ngay entraîné. Lu tax loolu?
Waaw. Waaw, non, damaa xam ne fii moo ëpp maanaam dëkk la, salle bi fii la nekk, mais kuy coach bi Pikine la dëkk quoi. Waaw, loolu moo tax rek ñuy ñëw fii di entraîner, di làqatu fii, xam ne moo ëpp tamit jàmm. Waaw, si nga gën a mën a amee entraînement bu baax quoi.
Xam-xamu coach bi moo la doy.
Waaw, xam-xam bi moo ma doy quoi. Waaw, xam-xamu coach bi.
Depuis kañ mu ngi lay commencé entraîné?
Depuis sama combat ak Boulal.
La la commencé entraîné?
Waaw, la ma commencé entraîner.
Nga gis ci moom ay résultats?
Waaw, gis naa si moom ay résultats yu baax, incha allah, waaw.
Entraînement yi day ñëw def entraînement yu metti, charge yu diis, wala day teg lépp ci xam-xam ak tempo?
Waaw, lépp moom si xam-xam la lay teg, du la squat loo sax ba nga dem nii sa problème ndigg di metti, te teewul dina la jox charge bu diis, mais lépp si yoon la koy teg quoi, mais teewul metti na trop moom, wax dëgg yàlla. Waaw.
Bu loolu yëpp weesoo, da nga am combat le 29 octobre, mu nekk sa diggante ak ki nga xamante ne moom mooy Pokola, moom mooy Gackou 2. Boobaak léegi nag coow li bari na, gis nañ yaa ngi def ay sorties di ko attaqué, ah di ci woo waa Guédiawaye pour ñu jàpp.
Damaa xam ne walax jaan si biir géej ñu ko neex lay lëmbee rek.
Waaw, loolu da waykat waxoon na ko.
Waaw, te moom ñun ay doomu mbër lañ, ay satu mbër lañ, te dañoo bokk si làmb. Bu neex bu ñuy loolu ñuy def yëpp kàgg na du ñàkk manque de respect pour jaay bis bi rek, pour gars yi ñëw seetaan làmb ji quoi.
Waaw. Waaw.
Loolu kese la, pour jaay bis bi la kese, mais jubluñ si lenn loo xam ne nii si loo xam ne nii gars yi bu jubluñ si loo xam ne nii pour yàq la, pour jaay bis bi kese la.
Waaw. Waaw.
Loolu kese lañ ci jublu. Boo gisee moom ku baax la. Waaw, waa écurie tamit ku baax la, mais làmb moom, jouru làmb moom, wax dëgg yàlla, fu jàmm xëyul fu mu fa gontu.
Jàmm moom mënul xëy seen diggante, parce que ay kurpañ nga ko yéene, moom ay kurpañ la la yéene, daan nga ko yéene, moom tamit daan la jël bu rëy la la yéene.
Waaw.
Nan nga waajale sa diggante ak ki nga xamante ne moom mooy Gackou 2?
Gàkku, comme ni ñu doon waajalee yeneen combat yi léegi la, bis mënuñu jaaxal, bis moom mënuñu jaaxal si làmb, bis mënuñu jaaxal si làmb, géew mënuñu jaaxal. Comme ni ñuy waajalee la, nu ñu doon waajalee la ñuy waajalee, bu yokkul duñ ci changé dara. Waaw, du ñuy waajalee rek lay waajalee. Te dama am adversaire boo xam ne nii dama ba ma jëlee avance bi sama xol dafa sedd quoi.
Lu tax?
Waaw, sama xol lu mu seddee man maa ko xam. Le jour bi, le lendemain bi lay xam sama xol lu fay sedd.
Lan moo tax sa xol sedd? Dafa am fu ngeen jaar wala dafa am lu ñuy wax ci adversaire bi wala lan moo tax sa xol?
Non, jaaruñu fenn, sama xol dafa sedd.
Parce que
Ndax parce que damaa xam ne man bugguma daan koo xam ne su ma ko daanee ñu ne cam Pokola moo ko mën. Bugguma loolu quoi. Damaa bëgg ngoo xam ne su ma daanee loxo day jëm gémmiñ, ñu ne tey Pokola tey mu dee. Man loolu laa bëgg.
Maanaam da nga jël adversaire, ñëpp ni la am nga combat.
Waa kay.
Est-ce que yow gëm nga ni am nga combat? Yow li nga gëm dëgg-dëgg sa biir xol, gëm nga ni am nga combat?
Xam naa ne am naa combat bu baax a baax a baax a baax a baax, mais mun naa am naa combat bu baax a baax, mais lamb ji mënu ma dépasser lu toll fii.
Am naa combat, mais lamb yi mënu ma dépassé si tollu fii.
Nan nga gëmee ne am nga combat yow?
C'est que xam la moo tax ma gëm ne am naa combat, c'est que lamb saay boo ko jëlee, même xale bu ndaw bi ñëw di wax ak yow sax da nga koy déglu. Da nga koy déglu boo ko joxee respect.
Waaw.
Mais ñëpp Pikine bi yëpp dañ ne ma am nga combat, ma xam ne comme ñëpp sama waa dëkk ñoo ma am combat ak ñu si àll bi, ma xam ne am naa combat.
Terewul tax nga ànd ak sa conscience tranquille, tiitoo rafoo.
Barki Seydina Mohamed, tëdduma sax ba xalaat ko.
Bëgg xalaat Gàkku de.
Billaay wallaay taalaay, tëdduma ba xalaat ko. Ndax xam nga tëdduma ba xalaat ko, man dañ may teg lu metti, damay entraîner. Fekkoon dama ko jël entraîné wu ma laay tëdd xalaat, mais damay entraîner matin soir.
Adversaire bi seetaan nga ay combat
Seetaan naa ay combat bu baax a baax a baax a baax a baax.
bi combat bi taxawee léegi wala?
Wóor na yàlla ba combat bi taxawee ba léegi jëlaguma téléphone teg ko nii di seetaan combat Gàkku.
Kon xamugoo looy bëre ak moom.
Wallaahi nga ne
Kon xamugoo looy bëre ak adversaire.
lu may bëreeg moom xam naa ko bu yàgg. Lu may bëreeg moom loolu luñ tegee à côté ne xam naa ko bu yàgg kay. Xam naa li may bëreeg moom bu baax a baax.
Yow de jàmbaar nga moom, yow mu amul looy ragal moom. Lan nga bëgg a bëre moom?
Ah, wax dëgg yàlla loolu moom bu arbitre soufflé le 29 di ngeen ko gis. Man moom lan ngeen ma xamee?
Waaw, loolu lay laaj.
Lan ngeen ma xamee?
Non, ñun kay ñooy laaj lan la yow lu nekk ci yow.
Lan ngeen ma xamee bu arbitre soufflé?
Fàttali ñu ko.
Non, xam ngeen ko.
Waaw, wax ko rek, wax ko sa adversaire moom mu xam ko ci.
Lamine, li ngeen ma xamee xam ngeen ko. Pokola xam nga ne loo mën di toll bu arbitre soufflé day dox sa kaw.
Ñeme ngaa dox ci Gàkku de.
Loolooy lan wala ñu daje.
Waaye moom du dox sa kaw.
Moom xalaatul dox sama kaw. Moom xalaatul ñëw dox sama kaw. Moom xanaa ñu daje, mais xalaatul dox sama kaw. Xalaatul xelam xalaatam moom mu ñëw attaqué ma dox sama kaw, defu ko, du ko def. Man maay dox si kawam.
Da nga jàpp ne yaa gën a ës ñi mu doon bëreel wala lan?
Gënuma as nu mu doon bëreel de. Léegi ma ne Lamine, kuy bëree du ma daanu ak kuy bëree damay daan mënuñoo yem.
Wax jooju de dégg naa ko barki démb.
Waa kay, kuy bëree du ma daanu ak kuy bëree damay daan mënuñoo yem.
Moom lan lay bëre?
Ah, xaw ma moom lu muy bëree.
Te xam nga kay.
Xaw ma lu muy bëree.
Non, ñaari wax nga fi wax. Léegi yéen ñaar kan moo ciy bëree damay daan?
Kuy dem ak kuy téye boppam, kan moo ëpp avantage si làmb si bëree?
Yaay technicien bi, wax ñu ko.
Mais kuy dem koo xam ne day dem ak kuy téye boppam, kan moo ëpp, kuy uti ji ak kuy xaar, kan moo ëpp avantage?
Kuy uti ji. Laaj naa la ko.
Ah, boo laajee ay mère, ay père Jules Baldé wala ay père Moustapha Gueye wala ay père Boy Kayré, boo leen laajee dañ lay wax kuy uti, kuy attaqué moo ëpp avantage.
Yow da ngaa bëgg a wax sa adversaire day xaar.
Bis bi amul leen lu mu siy def lu ñëw daanu bu neexee yàlla.
Est-ce que xam nga ni bokk na ci ñi dàq bëre géejawaay wala ci làmb ji?
Man sama bëre moom bëreem ngeen gis, mais man sama bëre lu si war a feeñ sax feeñagul.
Ah, moom kay bu dee mën ngaa bëre rek dëgg-dëgg mën naa feeñ le 29 octobre ndax bërekat ngay bëre.
Waaw, bërekat laay bëreel, mais si biir bërekat man damaa nekk moom, man lu may amee combat moom noonu la amee combat. Man lu ma amee combat moom noonu la amee combat. Moom mu ngi may dégg bu baax, Ibou Seck. Ni ma amee combat moom Ibrahima Seck noonu la amee combat.
Ibou Seck, Ibrahima Seck, man sama mag Ibrahima Seck la tudd, moytu koo jaawale.
Non, du ma ko jaawale, moom noonu la amee combat bu baax a baax, dëkk Cité Barak, xam na ni am na combat.
Kon li daloon sa adversaire yi nga mujjee bëreel dina ko dal xeex xeex bu métti.
Waa léegi am na combat, bëre Pokola jar naa tax nga génn.
Dem fan?
Xaw ma. Ngóor wóoloo sax xar yi dëkk seen koñ.
Ah, mais combat jar na loolu, combat kay ndam kay jar na lu ne, ndam kay jar na dugg fu ne.
Non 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 non, jéggi tali moo ñu jaaxare, jéggi tali, jéggi tali moom moo ñu jàkkaarloo, te man ak moom xamante nañ bu baax a baax, dañuy gisante si line bi.
Kon instant daa réer may.
Xaw ma réerul, xaw ma dafa réer, mais leen laa koy xamal, am na combat bu ngeen yaakaar ne yow tamit man am naa combat, yow am nga combat boo xam ne nii am nga, man nee naa xamal Lamine, jël sama avance yomb damay attan sama ngonta jafe de.
Sa ngont de yéeme na,
Barki sëñ Fallou Mbacke, jël sama avance yomb damay attan sama ngonta jafe.
sa ngont de tàng na jër.
Waaw, moom xam na loolu nag bu baax.
Waaye ki nga kee xàmmewul buñ boo jeg buñ boxam ki ngay bëreel.
Dina ko ba le 29 dina ko xàmmee. Le 29 octobre yàggatul, mu ngi pas dimanche bi bokkatul, mu des deux dimanche ah, dina ko xàmmee incha allah.
Waaw, dama bëgg kay ngay wax ak moom sax di ko xool.
Di nga ko xàmmee dimanche semaine bi bokkatul, loo si mënul instant bi, loo si mënutul am dootoo ko amati. Le 29 di nga xam ne am nga combat.
Yéen ñaar ku gën a ñeme lu metti?
Xoolal ba xam, xoolal ba xam. Gàkku musul bëreeg 120 kilos, ay 120 kilos, 130 kilos musul bëreeg ñoom, musul bëreeg ñoom. Am sita ba may dóor ma daanu, nga naan différence de poids bi dafa bëri.
Waaw,
Boobu damaa mat, matuma sax 80, su may mat sax matuma sax ay 100 yi mat. Te am sita boobu rek kan.
caat matu 120. Kii dana caat yof, ma ne ko caat matu 120.
Waaw, mais mun na bëreeg caatu yoof, man ma bëree naa caatu yoof, mais man samay parcours boo ko xoolee ñi ma bëreel Ak moom ñi mu bëreel bokkul. Xam nga làng nga càggin na làmb ay tur ay bëre nga ak booy Dakar. Booy Dakar champion nga, bëre nga ak kii, bëre nga ak kële rek.
Ah, champion la kay.
Da ngaa jàpp ne yow boo daanee kii wala nga bëree kii rek yaa kii rek mënul mokk.
Non, dafa mën a bëree, amul njàmbaar nag, loolu moom sañu ko bañ.
Moom moo ma xeeb. Moom moo ma xeeb, moom moo tegul làmb ji fu ma ko teg, moom moo ma xeeb. Moom moo ma xeeb de, moom daf jàpp na ne moom bu doon nelaw sax mënu ma ko yee. Mais loolu yëpp du max.
Lan moo tax nga ne yow da ngay kontaan soo gisee tey jour si waa géej waay yëpp nekk ci ginnaawam? Lan moo tax loolu, lan moo la ciy bég loo yow?
Loolu noonu caaju nante la. Ku dul nante moo mën a xam fu ragan boobu. Loolu caaju nante la.
Kon yow da lay yokk fit yow.
Non, loolu du ma yokk fit, mais day am loo xam ne da koy def si man. Te incha allah sama nijaay war a génn taxaw sama ginnaaw, Pathé Baldé.
Seen yaay ban?
Kon damay gën a tax du ma dégg.
Déet, parce que bu ñëwee tamit moom ci bitti rek la yem.
Mais mooy taxaw sama ginnaaw.
Moom du ma ni dox sa taxaw sa ginnaaw géew ba yéen ñaar fay dugg paate ba dugg ci géew.
Moo tax ma ne nag moom boobu gëma boobu sa saa gàllaaj saa dara, su ma ko gisee di bëre nii rek du ma taxaw ak kenn. Saa gàllaaj saa dara, ndax daa am lu muy def si man.
Yow woon ne na de ay baate nekk ci ginnaaw ak keneen a nekk ci ginnaaw, yooyu amatul de.
Lamine, Lamine, tey la lan?
Lamb ji léegi géew moo fi am. Waaw, dóor ba ngay bëgg a dee wala nga dóor ko ba muy bëgg a dee rek.
Tey la lan, Lamine? Tey la lan? Tey la 11.
Waaw.
Làmb ji lu si des bëreetul. Instant bi dañuy jaay làmb ji léegi, la fa xew yàllaa ko xam, te yàlla nañu yàlla may ndam. Mais gàkku gënuñoo bëgg làmb ji, gënuñu ëpp ñu entraînement, ëpp ñu récupération, gënuñoo bëgg làmb ji. Loolu man samay wax la, maa ne ko bala maa gën a am lu ma kontaan yëpp école de lutte Balla Gaye bi yëpp ëmb ko indi ko.
Waaw,
Loolu samay wax la.
ba ci kii bi nu mu tuddee tête de file bi Balla Gaye.
Xanaa doo ma dégg, ñoom ñëpp dañ ko ëmb indi ko, loolu du max, dañ ko ëmb indi ko. Bugguma daan ko, bugguma koo daan, incha allah mu ne dafa wéet si làmb ji.
Balla nag, Balla ci biir kii day perturber adversaire de.
Kan lay perturbé?
Balla mbër bu mu ëmb indi la.
Kan lay perturbé? Ñun ñu ay doomu Pikine direct gaabu nga di daw suñu yaram nga ma Balla dañuy perturbé, dañoo fa mën a perturbé ñun. Ñun buñ perturbé nit kenn duñu perturbé. Lamine, ñun dañoo foowee bëre, nekkuñu màgg bëre. Ñun dañ ko fooyee ko comme moom nee lu mu ko wax, nee na moom lu mu ko fooyee moom école de Balla Gaye, ñun dañ ko fooyee bëre, nekkuñu màgg bëre.
Kon ñëw Balla Gaye amul lu la ciy tiital.
Lamb leen rek moo ñu ci xaw a jaaxal mooy fentente bi, booy di fentente rek, loolu moo ñu jaaxal.
Moytu wante bi. Ma ne ñëw Balla Gaye amul lu lay tiital ci loolu.
Lan la may tiital?
Yow yaa ko woo ci combat bi.
Waaye yow Balla Gaye bu ñëwee lan la may tiitalee? Loolu daf may gën a yokk jom rek. Mais lan la may tiital? Loolu daf may gën a yokk jom. Lan la may tiital? Balla Gaye du sama noon, du sama dara, mais bu ñëwee si bés bi daa war a jaay bés bi.
Kon Pikine kan moo fay jaay bés bi? Yow ku lay andi champion yi?
Pikine man moom Pikine moom man bu ma nantee indee rek sama xel day dal.
Ama moom am na combat, xanaa Boy Niang mi nga xam combat am sori na.
Waaw kay, lu mu lëndëm lëndëm bukki suul bay laay for bay laay tuus incha allah.
For boy.
Incha allah moom laay tuus.
Kon Boy Niang da laa jox benn mission foofu
Waaye jox na ma mission bi, nee na ma link bi yow laa ko jox.
Géejawaay.
Géej waay, nee na ma link bi yow laa ko jox. Moom moo ma ko jox.
Yaay mat mottali liggéey bi.
Nee na ma link bi yaa ma ko yaa, nee na ma link bi yow laa ko jox. Kooku sama mbokk géwél la. Nee na ma link bi yow laa ko jox. Lamine, ñun làmb boo bëggee dégg-dëgg amatuñ leen luñ ciy jaaxal. Suñ carrière rek la ñuy ñaan yàlla ko yàlla yeggali, ñu fayee ko si lu ñu war a lekk ñu lekk ko si. Mais amul leen luñ jaaxal si biir géew. Barki yàlla, yàlla kese ñu yéem. Yàlla mu ñu sàkk kese moo ñu yéem. Billaahi, mais làmb xanaa ñu jéem see xool rek luñ ci lekkee weccet, xool nuñ see, mais wala xool luñ ci mën a defaree suñu avenir, mais géew jaaxaluñu. Billaahi géew jaaxaluñu. Ndax ba âge lañ commencé bëre, di dem géeju Pikine di bëre.
À 15 jours du combat pare nga wala des na ay tuuti rek kii rek.
Pare wu ma ba heure bi, kon fan laa yabee waa Pikine? Pare bu ma heure bii ndax pare naa.
Yaa ngi ci contact yi box bi.
Maa ngi si contact yeeg maa ngi si lépp. Maa ngi si contact yeeg maa ngi si lépp. Te bu paree nañ taxaw 15 minutes xeex.
Ëpp naa def de.
15 minutes am jóob joxal njaay.
Dóor ba kenn wadd.
15 minutes droite bi bis bu dalee xaw ma dafa dëgër, xaw ma du dëgër. Yàlla na ci yàlla yóbbu.
Amin incha allahu rabbi.
Loolu rek laa koy xaaree.
Mais journée bi neex bi mu neex, ban combat moo la ci gën a neex bu passé sa bos?
Combat ñang baalo.
Ñang baalo Ibo.
Waaw, Ibo ak Caatu Piol ak kii
Caatu Piol ak Ama Malik.
Ama bu Malika, waaw.
Combat yu neex la de.
Ak Petit Lo ak Jackson Dal.
Jackson 2.
Ay lamb yi neex la nag, wax dëgg yàlla moom jour boobu moom gëm naa ne ku yéex moom doo am foo toog quoi.
Boucher Ketchup it ci lay bëre.
Waaw, Boucher Ketchup tamit si lay bëre moom.
Ak Elu.
Waaw, ak Elu.
Xam nga Elu?
Elu raxu Balla Gaye.
Waaw.
Waaw, incha allah xam naa ak général 2.
Ak général 2.
Yàlla nañ si yàlla yóbbu ak jàmm rek. Avant tout maa ngi lancé benn message.
Waaw.
Waaw, maa ngi nuyu bébé say di ko woo si làmb ji mu jàpp ko si bu baax a baax, ku si mel ne ak ku su Codé, ku si mel ne Pam Mbacke, Tafa Ba, su woo waa Pikine gi yëpp yëpp yëpp, di si woo waa Grand Yoff nag.
Waaw, bu baax a baax a baax, mafia yëpp maa leen woo, waa Grand Yoff, ku lim da ngay juum.
Ñaata kaar? Waaye yéen da ngeen dox dugg.
Waaw, di si woo ñëpp daal, di si woo waa Medina, waa Rue 5, maa leen si woo bu baax a baax, di si woo ñëpp daal. Leen xamal ni daal lamb yi daal incha allah bëgg nañ ci gars yi jàppale ñu si bloc bi yi. Ous maa ngi ko si woo bu baax, Ous bu Grand Yoff, xaritu Fuuta, mu jàpp si bloc bi yi bu baax a baax.
Ousmane Sy, waxal Ousmane Sy Getzner business.
Ousmane Sy Jasnet Business, ñu ngi lay woo bu baax a baax a baax, nga jàpp si bis bi. Nga jàpp si bis bi bu baax a baax, ku si nekk ñu ngi lay woo. Anama Séeréel, waaw, borom Allemagne, ñu ngi lay woo nga jàpp si bis bi bu baax a baax a baax a baax. Abakara bu Ada Fass, ñu ngi lay woo nga jàpp si bis bi bu baax. Ku si nekk daal, ku si lim da ngay juum. Di si woo autorité waa Pikine yëpp. Mortala du ñu ngaaka, ñu ngi lay woo si bis bi nga jàpp si bu baax a baax, mobilisation bi. Xale yi dañoo war a am piqué. Pape Sarr, lamb ji ngeen jàpp si bu baax a baax a baax a baax. Stade bi fees, ñu teel a ñëw si stade bi incha allah, daan gàkku de jël bu set wicc bu amul benn werante incha allah.
Ama lu mu la wax ci combat bi?
Ama nee na ma yow mbaam nga, kenn du la conseil. Loolu la ma wax.
Ci Ama de lu nekkoon moo koy wax. Mais kontaan nañ ci yow, dinañ ñëwaat écrit ba
Nee na ma yow mbaam nga, kenn du la conseil. Non, waaw, maa leen xaar bu baax a baax.
wala diine écrit ba kenn dafa dugg.
Non, instant bi moom xanaa signature. Non, écran bi, non, écrit bi instant bi boo fa contacté da nga am war-waraan. Instant bi diin contact loolu kese la ñuy.
War waraan ah, kon Ama ci kaw war waraan yi lay kontaan instant.
Non, Ama du contacté foofu. Ama instant mu ngi si ruqam. Waaw.
Jërëjëf, kontaan nañ ci moom. Rendez-vous bi le 29 octobre la incha allahu rabbi, arène nationale. Ah, du ci mën a ñàkk na ci ñëpp bàyyi xel. Waaye nag comme ni nga ko waxee rek, Ousmane Sy sama xarit bi si Getzner business, doom nday Fouta production, di leen ñaanal ànd bi gën a yàgg, gën a dëgër. Jërëjëf.
C'était le combat des gladiateurs.
Moom mu wone fula ak fayda, man ma wone fula ak fayda.
Bi Tapha ximli ko ba jóg ne barke sëñ Bamba dinaa fayu.
Le combat entre Tapha Tine et Bombardier a été l'un des plus intenses et des plus violents de l'histoire de la lutte sénégalaise.
Xaye kor faap manona ye. Jole bayo atoko xaye kor faap manona ye. Olan manona doram jole bayo batoko xaye.